Day wax ci dog bii nag kuy julli ni war a farloo ci teewlu màggaayu boroomam ak teewlu julli gi nga xam ne moom lay julli ci kanam boroomam. Mu ne boroom al Axdari muy Abdurahman wax na ca biir al Axdari ne julli day dafa amee leer gu rëy rëy gu màgg màgg. Mu ne nag koo xam ne boo dee julli da nga ànd ak teewlu màggaayu sa boroom ak jëf ju màgg ji nga koy defal, leeru googee nekk ci julli day tàbbi ci sa xol, daldi leeral sa xol, sa xol daldi leer. Mu ne kon nag boo nee maa ngi julli di deyaaleeg sa boroom, fexeel ba génne sa xol ci àdduna ak lépp li ci biir àdduna, sa yitte jépp nekk ci fugloonteeg sa boroom. Maanaam fugloonteeg sa boroom mooy bàyyi xel sa boroom mi nga xam ne moom nga taxaw fi kanamam te nga ne moo la tax di julli. Sa yitte jëpp daal na jëm ci sa boroom ak julli gi nga xam ne moom nga koy jullil, nga fàtte àdduna ak lépp li ci biir àdduna. Mu ne daal na la wóor ne julli gi lépp lépp ak toroxlu la ak màggal sa boroom la ci biir ak ci biti. Moo xam jëf yi fés cër yi di ko jëf la, ni ki sujjóot ak taxaw ak rukkoog siggeeg yi demee noonu, ak li làmmiñ yi tudd ci sàbbaal ak woo sa boroom ak tudd ko ci tudd màggal ak. Moom daal jàppal ne lépp loo xam ne lu cër yi jëf la, moo xam làmmiñ wee koy wax, moo xam cër yoo koy yëngatu, lum ci mani doon rek ak màggal la gooy màggal sa boroom, sa boroom bi nga xam ne mënoo fexe mukk ba jox ko àqam. Kon nag julli noonu la màggee, nga xam ne dañoo seet mboolem xeeti ni malaaka yi jaamoo te séddoo ko kee féetewoolee kee féetewoolee, ñu far boole yépp ci julli. Nga xam ne boo jullee rek màggal nga sa boroom, ndegam defe nga ko na nga ko war a defee, màggal nga sa boroom mboolem xeetu màggalin yi nga xam ne malaaka yi daañu ko ko màggale. Mu ne julli daal fonk ko lool, ndax xamal ne mboolem xeeti jaamu Yàlla yi moom julli moo ci gën. Gannaaw bu gëm jàllee, gëm ci lislaam bu jàllee rek, julli moo gën a màgg ci lislaam. Kon nanga ko fonk lool, bul bàyyi nag seytaane muy foyee sa xol boo dee julli, fu ne mu fay jëmale sa xol. Loolu boo ko defee da nga am yaraange, ndax seytaane moom sab noon la boo xam ne bànneex ba nga waran am ca leerug julli ga moom la bëgg nga ñàkk ko, sa xol fat daldi tëniis lëndëm këriis, loolu rek la bëgg a yóbbee. Sa noon boobu nag kon dee ko bàyyi xel boo dee julli, bul ko bàyyi mukk muy fooyee sa xol. Mu ne kon maa ngi lay dénk ko dénkaat li fekk yaa ngi ci julli gi nga saxal ragal sa boroom, mooy bàyyi xel sa boroom ak ni mu màgge ak yow ni nga xeeboo di jàmb doyade doyadi. Su ko defee nga wan gannaaw lépp luy àdduna ak mbiri àdduna ak lépp lu jëmul ci sa boroom rek, di jëmul ci julli ga rek, fàtte ko. Mu ne julli kat suñu boroom nee na inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar. Julli day dox digganteeg waaje julli, day dox digganteem ak lépp luy ñaawteef ak lépp lu bon. Mu ne waaye loolu kat nee nañu balaa jullee def loolu, kay julli sàmmonteeg màggaayu boroomam, sàmmonteeg àqi julli ga, taxaw ca ba mat. Loolaay tax kat julli ga dox digganteem ak lépp lu bon ak lépp lu ñu taamuwut. Waaye julli goo xam dane rek naa ko def, mënuma koo ñàkk def, kon naa ko def jóg fi rek, amu ca gennuk teewlu ak gennuk màggal boroomam, moom dana ko wàcce rek farata ca, waaye du tax nag mu am ca njariñ la taxoon ñuy julli. Mu ne nag doomi aadama daa néew doole, te seytaane mi ab noonam ak bakkanam ak bànneexam ak àdduna di ay noonam yu am doole. Mu ne kon da ngay dimbandikoo sa boroom, ñaan ko rek mu dimbali la ba nga mën a matale ak julli ak mboolem yi mu farataal ci yow ak mboolem la mu taamu ci yow.
Ndax Yàlla moom ku mu dimbali rek lépp lu la jafe woon daldi lay yomb. Lu Yàlla yombal rek mu yomb, lu mu yombalul rek mooy jafe.